Duma weddi samay wayjur, ndax wayjur nag ku tàqalikoo ak moom génn ci mbedd mi, jinne doon sa kilifa. Waaye xale yi am nañu intelligence ak technique de communication boo xamante ni tey jii nañuy waxtaan ak seeni kilifa.
Ndeysaan, femme bi yaay bu soxeera nee na, Wolof Njaay nee na, sëy bu ci yaay àndul tas du sa wees, bu sa baay àndul barke du ca am.
Mooy lii fii ma doon jëm nii ci waxtaan ak kilifa, mooy fi ma nekk nii.
Mooy fi nga ne nii.
Xale yi am nañu technique boo xamante ni nañuy waxtaan ak seen kilifa yi ci xel bu dal. Doo bàyyi ba sa yaay mer wala sa papa mer nga bëgg am ci moom dëgg. Mantu xale du ut dëgg ci kaw way juram, mais dinaa waxtaan ak samay mbokk ba bu ëllëgee duñ ñi dafa beroon daaraam wala dafa manqué kilifa.
Parfois nag ñun ay waajur lañu. Mais dañuy def ay erreur buñ ko sañee wax. Réew mi nag dafay naqaree waxee. Waaye wax moom dégg-dégg koy dimbali.
Njaga, li ñuy wax fi yépp niñ ci kër yi.
Waaw, wax dégg-dégg
Ñu nangu ak ñu bañ.
Moo ci yem.
wax dégg-dégg koy dimbali. Li tax ma ni yenn saa yi ñun waajur yi dañuy def ay erreur. Mantu da ngay ñëw ci kër gi di doxaan.
Riba tamit baaxul ci.
Boroom kër gi gis la. Yaa ngi dégg? Ngay bala may sa exemple. Nga ñëw ci kër gi seen yi fi yàqu yëpp.
Allo.
Allo.
Te ak ñoo mën doxaat nit ñi.
Non,
Ay.
Dañu xam teraanga. Allo.
émission bi laay seetaan, mais femme bi li muy wax am na solo trop.
Allo. Ay ca Fall.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Émission bi laay seetaan direct, mais femme bi li muy wax am na solo de.
Sama yaay Adja Absa Dieng.
Hmm?
Sama yaay la Adja Absa Dieng.
Non, li muy wax ëpp na ba pare, li muy wax ci téere la nekk.
Ndeysaan, macha allah.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulilah.
Ah, ñu ngi koy ñaanal yàlla na Yàlla guddal fanam.
Amin
Amin ya
Amin, amin, ñu
amin amin
rabbil alamin.
bokk, amin, amin,
amin amin.
Lu mu bëgg yàlla na ko Yàlla defal.
Amin
Amin ya rabbil alamin.
amin, amin,
Amin ya rabbil alamin.
amin amin amin.
Li muy wax ni dafa nekk ci kër yi,
amin, yàlla nañ ko bokk.
Dëgg la.
Wallaay dëgg la.
fu ne la nekk. Mu wax ci lépp nag ci àdduna bi ni muy doxee wàllu sëy. Laal na góor ñi, laal na jigéen ñi.
Dëgg la.
Kon yàlla ko fi Yàlla bàyyi.
Amin amin
Amin ya rabbil alamin.
Amin yaa rabbal alamin.
amin amin.
Jërëjëf.
Yàlla bàyyi la fi yow mi ko seede yow it.
Amin, jërëjëf.
Ndeysaan, yàlla na la fi Yàlla bàyyi yow mi ko seede yow it, seede gi am na solo lool.
Jërëjëf.
Bu baax la, yàlla na Yàlla fay.
Allo.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Soxna si, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar.
Waaye am jàmm.
Jàmm bu ndaw.
Ah, dafa mel ni émission bi dala laal de.
Waaw, mais dama xaw a pare Ramatoulaye, sa numéro laa soxla woon, s'il vous plaît.
Waaw, boo paree nga woote ci 78 111 68 68, Njaga jox la ko, dégg nga?
Naka?
78 111 68 68.
111.
Waaw.
68.
68.
68, ok.
Njaga dina la ko jox, dégg nga?
Merci beaucoup.
Jaajëf, merci beaucoup. Ay ci 88 628 89 90 ñu bës de. Allo.
Allo.
Allo, oui.
Naa def?
Maa ngi sant, yow nag?
Jaama rek.
Alhamdulilah, yàlla nañ ko bokk.
Amin waaye man numéro kii laa soxla woon, Njaga.
78 ngay woote 111 68 68. Soo ko jotulee danga koy bàyyee message, dégg nga?
Waa baax Waa baax na.
Message écrit nag, dégg nga?
78 111.
111 68 68.
Ok, d'accord.
Bu ngeen woowee jotu leen ko, da ngeen koy bàyyil message écrit, expliquer ko problème bi.
Message écrit.
Su ko defee moom na leen rappeler, parce que am na moment boo xam ne day fay téléphone bi, appel yi day bari. Allo. Allo. Aca Fall.
Yàlla bu mu doon bala may sa dugg ci kër gi. Dañoo man ngor ngoro dañ koo xam, dañ koo xam.
Teraanga la ñu def. Seen deret moo am teraanga. Ca deret bal.
Seen yi fi nekk yëpp ñoo ko réparé. Seen yu weex ngeen daan takk, léegi kër gépp ngi takk seeni xonk. Paa bi sax day dem ba bokk ci ndoxaan gi. Day tekki jaaru ak xam ni ko joxal ma waa ji mu defaraatal ma ko.
Mu defaraatal ma ko.
Ja Fall, waxoon naa la wutal ma ci jaaro bi.
Jaaro yi dinaa la ci wutal. Jaaro yi moom
Daf ma neex.
Wutalaale ma ci, ñëpp ci bëgg, dafa rafet.
dinaa la wutal ci jaaro bu baax la, dinaa la ci wutal incha allah.
Très joli. Ay ca.
Dañuy dem ba dindi jaaro ak xeexa bi commandé ci. Kon xam nga ni bala may sa la mu di fi def teraanga te dañoo bëgg ndawal. Léegi nag ma mantu mu dema dem ba war a takk soxna si ñëw ci yow bii boroom kër gi nga yàggal lekk xaalisam, nga ñëw ni ko ah xam nga ñun nag suñu aada mooy ñun duñu may suñu doom bala may sa. Mais kooku sa doom bu jàddee, maanaam jaaduwul de, doom ji jaaduwul mu jàdd, jaaduwul mu def leneen lu dul ànd ak yow, waaye yaa tooñ sa doom,
Dëgg la. Tooñ sa bopp.
Dëgg la.
tooñ sa bopp.
Ndax moment bi nga ko waroon a jubbanti ak bañ, da nga koo weesu.
Allo.
Sa téléphone bi wat.
Allo, bonjour.
Allo, salaamaaleykum.
Waaw, naa def.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi sant bu baax.
Waaw, maa ngi depuis France, maa ngi seetaan émission bi.
Ani waa France?
Ñu ngi si jàmm, émission bi am na solo solo lool.
Jaajëf, merci beaucoup.
Mais saa yi waajur yi, man waajur yi ñooy juum quoi.
Waaw, des fois waaw.
Parce que ñun ñëpp ay jullit lañu, mais ay gis nga nekk jullit nga buggante ak nit ñu ne yow tooro nga wala nii nga wala nii nga, duñ la maye. Bu nga ñëw fii ci France, nga ñëw nga takk benn tubaab bekkoon sa benn diini, seen waajur duñu wax dara.
Dëgg la.
Est-ce que bari na fi lool nga gis nit ku nekk famille bu mag fii ci France wala yeneen takk tubaab wala takk n'importe, mais duñ la wax dara. Mais bu dee Sénégal, ñu ñëpp ay benn lañu, ñu ñëpp ay benn askan lañu, deret buy daw si ñeeño bi wala deret buy daw si géer bi, yëpp benn deret la. Yaa ngi comprendre? Mais il faut ñu arrêté loolu quoi, parce que ñun day wax ñun ay jullit lañu, bu ñu nekkee jullit dañu war a nekk, dañu war a topp Yàlla lu mu wax.
Doxale comme
Waaw, Yàlla lu mu wax, amul kii géer la, amul kii am na alal, kii amul alal. Mais Sénégal alal la ñuy jiital, même waajur yi alal la ñuy jiital. Boo nekkee France wala nekk feneen, boo amee dara dañ lay fonk, boo amul dara fee lañ lay teg. Mais da ngay bokk nii sax, ngeen bokk seen yaari seen ngeen nekk ay doom ndey. Xam nga yéen bokk ngeen, mais bu dee yow amoo dara, moom am na, sa doom sañul sax ñëw di bu ne bëgg na doomam.
Lay dëgg la.
Est-ce que loolu islam la? Après nga war yow nii dañu war a jokk mbokk. Xam nga nit waroo la jokk mbokk si sëy la commencé. Nit bu fekkee yoon ñun yéen ñaar mënu leen sëy, fekkee doo leen mbokk. Da ngay gis yéen ñaar gis seen biir famille, fekkee kii amul dara, sañul sax ñoo ngi ne day takk seen doom wala doom ñëw si takk, parce que yéen ay pauvre ngeen. Il faut ñu arrêté loolu quoi. Loolu rek laa bëggoon leeral, merci.
Jaajëf, merci beaucoup.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Ndeysaan.
Waaw, ñu tàggatoo ba suba.
Waaw, ñu tàggatoo ba suba. Xanaa nag di leen jox di daje incha Allah suba. Di jaajëf Awakan ak Yaama Baro, Marème Pouy, maa ngi koy ziar bu baax, ak Marème Ndaw, maa ngi leen di ziar sama jigéen yi, di nuyu Monique ca France, di nuyu madame Guèye Aji Codé, madame Guèye, maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax a baax, di ko jaajëfal bu baax a baax a baax, di jaajëfal Sénégal gi yëpp.
Waaw, ñuy tàggoo rek mantu di wax ni man ba semaine prochaine incha Allah ci yeneen ni thème tamit fii, di wax ni luñ fi wax am na solo. Di kontaanaat ci Sénégal, di ñaanal équipe bu Sénégal bi tey, looloo ma ñor de mantu.
Ndam li.
Ndam li tey.
Yàlla baax na.
Ah, na ñëpp ñaan de.
Sens ba ñu amoon ba génn daal.
Waaw.
Yàlla nañu Yàlla joxaat sens boobu tey.
Léegi nag yow da nga wax sànq lu am solo.
Yàlla mottali.
Nee nga comme ñi ngi way te jiguñu, nañu muuru te toog ñaan.
Nañ muuru te toog ñaan.
Waaw, loolu nañ ñaan, na ñëpp ñaan nag, Yàlla may ñu. Waaw.
Mame Sidi.
Waaw, ñaan mën na lu ne.
Ginnaaw teg nañu ay clip bu musique.
Nan arrêté clip yi, waaw.
Nañ ko changé clip bu xasida yeeg jàngkat yeeg.
Ay ñaan.
Ñoom dut kay mbay ak yooyu nag ba match bi tàmbali, ah. Def ko ay ñaan.
Madame Ndaw borom Belli, maa ngi lay nuyu bu baax a baax Canada. Daf ma nag ambassadrice su produit am nag di Belli. Maa ngi lay ciy jaajëfal, di la nuyu, di la ziar bu baax a baax. Tey nag sama mag ju baax asup yi moo jaax ci tunique bi, ngeen mën ko woo ci 77 290 64 67, 77 290 64 67. Da leen di livrer tunique yi ba seeni kër, taille standard la. Mën nga ko ba suba incha Allah fa.
Ci kàttanu Yàlla.
Suba incha Allah daañu développé yeneen ponk yu ama am solo ak oustaz Mouhamed Mbaye lay doon. Xam ngeen ni mercredi moom day neex. Ba suba incha Allah.
Ndungu weliyo so dañama kila mbayruɗa.